Bàyyi nag dafa am benn centre bu mag bu mu créé bi muy dund, tuddee ko Bihim fal taxtadu. Nañ ko bàyyi xel ci sharia bi. Am nañ juróom benn téere yoo xam ne ku bëgg a wax lu wér danga ca jaar. Téere yooyu mooy as-siaaw sit. Suñu xadara bi istiqraan am na siaaw sit. Bàyyi tudd na Sëriñ Aliou Cissé, xalamul xadarati wa cheikhuha. Tudd na Sëriñ Mbay. Bàyyi wax ba pare ñu jox la kàddu nga wax mu saf ci xol yi, Yàlla may na ko Sëriñ Mbay. Tudd na Sëñ Ousmane Ndiaye, Cheikh Omar Touré. Ñeent ñii man dama ne am na ñaar ñoo xam ne soo leen tuddee ci xadara bi asiyaa aw sit juumoo. Mooy kan? Hadj Abdoulaye, Papa As, Oustaz Barham Diop. Képp koy wax ci xadara bii ñu nekk na Sëriñ Aliou mu ne, wala nga ne Sëriñ Mbaye Niass mu ne, wala nga ne Sëriñ Ousmane Ndiaye nana, wala Sëriñ Oumar Touré mu ne, wala Hadj Abdoulaye, Papa As mu ne, Oustaz Barham Diop mu ne, ñëpp la war a déglu. Ñii ñooy asiyaa aw sit ci xadara bi. Day baax nag xale yi ñu delluwaat gannaaw. Am na aaya ju Yàlla xasee naafiq yi, mais ku ko jël nekk insaanu kaamil. Irji'u waraakum faltamisu nuuran. Bañ demee ba alaaxira, naafiq yi safara si mbit, ñuy ñaan leer waa aljanna, doon ñu may ci lumière yi, ñu ne déedéet, del leen gannaaw ci àdduna, foofu la ñuy sàkkoo leer. Ñu nit nañ delluwaat gannaaw, irji'u waraakum faltamisu nuuran. Suñu waraa mooy léeg-léeg da ngay dem ci benn hôpital, fekk médecin bu mag bi, ñetti xale sol blouse topp ko, ñetti xale topp ko, fu mu dugg ñu dugg, buy pikiir ña ngay xool, bu joxe garab ña ngay xool. Luñ fay def lañ jàngoon ci école ba dafa nekkoon théorie, ñu ñëw ci médecin bu mag bi pour pratique. Suñ ko deful ci suñu xadara bii, xale mën na yar nit ba pare rey ko, yàq ko yaxet. Ndax lan? Da nga am al irfaanul qawli taamagu al irfaan an nazari. Foog ñu delluwaat xool Seydi Aliou Cissé ni mu doon yaree. Demet mooy centre bihim fal taxtadu. Mbokk yi, lu ko mooy fa mu war a baaxee, li borom maqaamatul xariri jàngale woon, fa nga war a sujjóot da nga fay tuur ndox, mooy da nga fay saw. Ngeen baal ma ci baat bi pour mu gaaw. Nit fa mu war a sujjóot, bu fa sawee sujjóot añ bi mooy wasjud waxtarib, boo fa sawee wasjud wabtaid ngay am. Loolu mooy lan? Wax naa ne bàyyi lim indi yëpp daa bëgg muy dund. Su waxee ne wal ummatu qasdi fihim an aso xawm, déglu ñaari tur Yàlla yi bàyyi jël, bërru ak rahim la jël. Pourtant ila hadrat rabbi mi ngi fi. Lu tax bàyyi tànn bërru, bàyyi tànn rahim? Bërru mooy mbaax goo xam ne ñëpp a ci xaj, mooy bërru. Rahim mooy da nga yërëm jaami Yàlla yi. Bàyyi kum pare ci yow da nga nekk insaan baarun wala insaan barrun, da nga nekk ba tey insaan da nga de waasi rahmati. Kon mbokk yi, bihim fal taxtadu. Gis nga li tax ma ne la nañ delluwaat ci yaru mag ñi, njub googu mag ñi jàngal ñu mu yaatu, nañ ca delluwaat càmbar ko. Buñ ko càmbaree dafay daal di baax, lu ko mooy yàqu-yàqu day bëri. Ma tëjee nag, dama gis benn lettre Cheikh Boucar moo ma ko yónnee, danaa ci taxaw tuuti. Cheikh Boucar, xëy na kilifa yi danañ ci ñëw, waaye maa ngi wax sama bopp di wax mbokki taalibe yi. Bisam boobu muy pareel maam El Hadj Abdoulaye fii ci Dakar, danañ ko jàllale tey, ñun ñëpp nañ ko waajal. Góor la ndax jegeel nañu lu bari ci turaasu xadara bi, Ku rafet xalima la, ku sonn la ci gëstu. Ba leetar bi ko xalifa bi bindal fan yii rek, maa ngi gis mu tuddee ko al walad al baaxis. Daf ma yónnee benn lettre fan yii. Lettre bi ma gis Seydi Ali Cissé di wax ak suñu wajur Seydi Mouhamad Ibnul Hasan. Lu doy waar. Sëriñ Aliou Cissé, Sëriñ Ousmane Ndiaye, Baye buy kaamil, Sëriñ Aliou moo firi xaaj kaw bi, Sëriñ Ousmane Ndiaye moo firi xaaj suuf bi, muqaddami sara. Loolu mooy lan? Sëriñ Aliou dafa wax Baye sëriñ la ci mbooleem ndomba tànk bu ñu nekkee sëriñ, kon xam-xam la. Sëriñ Ousmane na sayyidun bi jami aw saafi, bépp ndombo tànk bu ñuy amee ci jikko Baye jeexal na ko. Sëñ Aliou taggee ko xam-xam, Sëñ Ousmane Ndiaye taggee ko jikko, Baye jeex na. Moo tax ma ne sëñ Aliou Cissé moo firi xaaj kaw bi, Ousmane Ndiaye, sëñ Ousmane Ndiaye moo firi xaaj suuf bi, Baye jeex. Ku waxati mënoo génn, moo bëri xam-xam, moo rafet jikko, kenn mëntu ko génn. Kon ñoom ñaar ñoo jeexal Cheikh Ibrahim. Léegi nag leetar bi sëriñ Aliou moo ko bind Seydi Mouhamad Ibnul Hasan, ne ko maa ngi lay bégal ne sëriñ bi ñëpp si na ci tukkeem mi, mucc na ànd ak koom-koom. Taxul ma ñëw ba léegi boobu mi ngi bàyyi ko Mauritanie ak Koumachi. Mu ne ko Yàlla tasaare na fayda bi, l'islam bi ak tarixa bi ci gox yooyu, façon boo xam ne maa ria wa maa sumia xat, kenn mësu ko gis, kenn mësu ko dégg. Moom la sëriñ bi liggéey ci tukkeem mi. Si Aliou mooy wax, mu ne Yàlla feeñal ko foofu mbëggeel ak ixbaal goo xam ne jéggi na dayo. Waaye li tax may ñëw fal xaasilu, déglu sëñ Aliou juróom-ñaari melokaan yi mu tënkee bàyyi. Mu ne fal xaasil innahu arshada wa afaada wa awsala wa qaada wa ayqaza wa anaara wa ahya. Kenn waxatul lu génn lii, radiyallahu anhu. Mu ne sëriñ bi, Cheikh Ibrahima mooy wax, Seydi Ali mooy wax mbokk bi ne ko sëriñ bi jubale na, jariñee na, àggale na jaame ci Yàlla, ommate na, yeete na, leeral na, dundal na. Lan moo des? Lii la Seydi Ali wax mbokk mu baax ma ca leetaram boobu. Kon mbokk yi, ñuy tëjee nag ne orma bi ñu Yàlla may suñ mag ñooñu, bàyyi joxuñu biim fal tax tëdu orma ci mag ñi, nañ yokkaat orma ci mag ñi. Damaa gis ñaari leetar. Leetar bi dafa yàq étape lëmm, leetar bi taxawal étape lëmm, te bàyyi mu ne mag ñim ñu booleeg ay leetar lañ. Fa inna xutuuti lil anaami saadatu. Xattu bàyyi te alifa mi dugg nañ ci, comme ni Seydi Cheikh wax léegi ci diwaanu Baye, mooy meññetu dundam. Mais xattu Baye Seydi Aliou Cissé xattun min xutuuti Cheikh ak ñi topp ci ñoom. Ñu nag nañ am ci ñoom orma. Li leen Yàlla may seen tekkaaral gi, soo naafaa da ngay foog ne yow da nga leen a raw. Damay wax xale yi toujours, gémmiñ bu feesee yàpp wala ceeb, boromam du werante. Waaye ku sax singom mën ngaa walis, mën ngaa xuloo. Mag ñi nag seen gémmiñ dafa feesoon ak leer. Ba yu'jibu nii sumtun tawilun. Lu ñaari leetar yi, dafa am leetar bu yonent Yàlla Suleymaan bind jokko Moussa Njuburi, mu jokko Bilqiis, mu ñëw jël leetar bi fonk ko, Yàlla may ko nguur gu sax. Inni ulqiya ilayya kitaabun karim. Kitaab mu yokk ci karim, am na orma. Bàyyi mu ne Bilqiis nekk na soxna yonent Yàlla Suleymaan. Li ma wax ma ngi ca Riyaadu tafsir ba, ba muy firi aaya ji. Mu ne weer wu ne dana dem sabay def fa 3 fan, doo ko ñibbiwaat. Kon leetar bu mu am orma saxal na nguuram. Demal ca Kisra, Yonent bindee benn leetar, bi mu bindee leetar bi mu jox ko Abdullahi ibn Xusafata as-Sahmi, ne ko demal ba Faris, joxoon ne ko Kisra, ne ko maa ngi ko ci diine. Lu mu def? Dafa xotti leetar bi. Bi mu ñëwee di ko nettali yonent te moo ko gën a xam, ah, nu mu def sama leetar bi? Mu ne mazzaqahu, yani mazzaqa al maktub. Kon damir ji mi ngi dellu ci al maktub. La yonent lan la wax? Allahumma mazziq mulkahu kulla mumazzaqin. Keroog la état booba yàqu ba pencam Yàlla. Ñun luy suñu waxtaan, luy suñu njariñ ci ñaari lettres yi mooy suñ mag ñi ay lettres lañ bàyyi, moo ñu leen bindal, indi yónnee ñu ko. Nañ leen jël ak suñuy loxo ak suñuy xol ak fonkeel. Soo ko defee, boo leen fonkee falu, boo leen fooyee folleeku. Buñ xotti ormay mag ñi, nañ am ñoom cër, nañ fexe ba wa yaxmaluna saa yi nañ ko feeñal. Cheikh Ibrahima ñawal nañu ñaw bu rafet, buñ ko tilimal, buñ ko benn, buñ ko saboté. Lii daal ñu ngi jéggalu nag lépp lu ci rafet, barke wàllu Yàlla yi toog, seen barke, seen xool, seen xol yu sell. Lépp lu ci am njuumte, jaam Yàlla bu ñu béyee boppam la fees del ak manki. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.